Baare ko, ne sens interdit la. Yépp nag loo ko bëgg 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 bëgg, nga xañ ko sa bakkan. Waaw, nga xañ ko sa bakkan. Léeg-léeg nga gis ku nekk ci benn puxus bu ndaw di ko luye, romb gis kër gu rafet, mu bëgg ko lool, te xëy na sax Yàlla wërsëgal na ko, même bu dul kër sax terrain la, Yàlla wërsëgal na ko, compétence am dugg génn, mën naa lijjanti ba am terrain sax, waaye amin ba du dagan, parce que fa muy liggéey benn mu tàppale fa war a nangam wala mu falsifier ay këyit, moo xam daal. Waaye muñ, bëgguma am terrain wala kër goo xam ne duma ko ñaq, waaye dama koy tappale. Yaakaar naa ko ca politique ba, wala yaakaar naa ko ca Samba Mbayaan ga, wala yaakaar naa ko ca leneen, ca Sëriñ Tuga, wala yaakaar naa ko ca yu bari. Métier ma may def day tax loolu yëpp bëgguma kon nekk bëgg bañ gi nga bañ nag, parce que baaxul ni nga koy amee baaxul. Loolu mooy xan marsiyatillah, as sabru xan marsiyatillah, muñ ba ñàkk mooy Yàlla. Mu des beneen muñ, as sabru fii ni'matillahi, Yàlla may la nga muñ ba doo mooy Yàlla ci li la Yàlla may. Am na ñoo xam ne bañ mën a dawal rek lañ Yàlla wërsëgal seen waajur wala kenn am oto buñ dawal, am ku ma mag seen maam yi fuuf dund ba dee mosul am oto, waxuma am oto waaye mosul am mbokk mu am oto. Nga nekk xale bu ndaw am 30 ans, 40 ans, 45 ans, Yàlla may la nga am salaire bu mën a jënd oto, wala ñu lebal la oto, wala ñu may la oto. Léegi nag muñ gi ngay muñ ba oto bi dis nga santee ko Yàlla, doo ci def ñaawteef. Waaye am nga oto bu rafet rek, jàpp ne ji jànq ji wala jabaru jàmbur yi ci koñ bi yëpp danga leen war a doxaan ndax sa oto bu rafet bi. Loolu santoo Yàlla waa ji. 30 ans kese nga am oto, am ko am ñaari 30 ans, 60 ans mosul am oto, xëy na mbokkam sax mosul am oto, oto bu mos a dugg dafa paas, yow Yàlla may la ko. Waaye loolu xewal la di, ah loolu xewal la di, ah loolu xewal la di. Xewal googu santee ko Yàlla. Noo koy sante Yàlla? Oto bi kat bu ma tegoo ci yoon di dem, man Alioune Sall bu ma gënee Petit Mbao, Africa 7 jëm Petit Mbao gëm a dëkk, ku ma mën a yóbbaale ci oto bi dama ko yóbbaale Yàlla tax, parce que loolu mooy Yàlla defal la xewal nga sant Yàlla. Su fekkee du am benn inconvénient nag laa wax. Am na ñu koy bañ, lu tax inconvénient? Léeg-léeg nit dugg ci sa oto provoqué la, nangam nangam, sëñ bi baax nga, nangam, sëñ bi jox ma sa numéro, fekk yooyu yëpp am na lum namm, Yàlla xam. Léeg-léeg am na ñoo xam ne yooyu tax, wala bàyyi nañ fa seen chaîne or, nangam def nañ nangam, yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ne xëy na loola tax nit ñi wàññi def lu baax. Waaye li jaadu woon te normal te ngor ak diina santaane ko mooy boo fekkee oto 4 places nga yor, yaay dawal, 4 places des na ci, bul romb ko amul paas te yóbbaale woo ko, wala même bu amee paas amagul oto mu yàgg ci arrêt bi te yóbbaale woo ko. Loolu moo doon muñ ci xéwal gi la bañ, ci xéwal gi la Yàlla defal, muñ ci, muñ ci, mooy sabru. Bu ma ko jëlee ci beneen côté te mën naa ko indi ci actualité, ñu baal ma sax, xëy na foofu la waxtaan bi ji jeexee. Ñun de 2012 Sénégal dañ bëggoon ku ko jiite. 14 booba nag 15 millions sénégalais lañu woon. Yàlla tànn ci ku ñuy wax président Macky Sall. Ci 14 candidats ñu tànn ci ku ñuy wax président Macky Sall, ne ko dénk naa réew, dénk nañ la réew mi. Léegi yi nekkoon ci Ablaye Wade ak ay nitam jël nañ ko jox la ko. 14 candidats, 15 millions sénégalais yépp yow la Yàlla tànn, yaa leen jiite, yaay seen président. Ah, Kanaa xewalu Yàllaa ngi an nixmatu xewal, an nixmatu xewal a ngoog. Lu 14 personnes, 14 candidats di xëccoo, Yàlla xañ leen ko, jox la ko. Bi naa bu ma ko joxe nekk 15 000 sénégalais, 15 millions sénégalais yaa leen di jiite. Te gënoo fi, am na ñu la dàq foofu, am na ñu la gën a solu, am na ñu la gën a rafet discours, am na ñu la gën a dégg tubaab, am na ñu la gën a compétent pour yor ko, waaye yow laa ko dogal. Xewal a ngoog. Ngelawaay ñu dem ba 2019, population Sénégal bi yokku nekk 16 millions sénégalais. Cinq candidats di ko xëccoo. Borom bi bu ne kaat yëpp éliminé naa leen. Yow yaay, yow mi ma ko joxoon 2012, yow laa koy jox 2019. Xewal a ngi waat de, deuxième xewal, deuxième xewal. Yaa xayti, yaa bindoon ne nañ régler mandat yi, ku toog ñaari mandat yu tegaloo, lu toog lu ko ëpp mënul nekk, nga bind ko. Leer na leerul, yaa ko waxoon, yaa ko proposé woon nit ñi tamit. Leer na leerul, yaa ne woon nañ régler mandat yi, kenn mënatut a toog lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo, lu ko ëpp kenn mënatu ko toog. Yaa xayti, yaa xayti, xoolal xewal googu. 12, loolu bu ñu ko calculer, 7 ak 5, 12, 12 ans la, 12 at ak ñaar yoo xam ne yow laa dogal nga jiite. Xewal fi la mën a yem. Ah, nit ñi d'accord nañ ci, d'accorduñ ci, métti na, neex na, xëy na métti na ci ñi, neex na ci ñi, waaye daal yow ci say loxo la nekk. Waay waay, lii sant Yàlla la waay. Waaye nag foog ma dolli, ma def troisième mandat. Boo ko defee mooy moo tax kon mbir mi lu mu neex neex bàyyi ko nag ci sabru xan la bokk, sabru fii boog. Waaw, xéewal gi ma Yàlla defal, ah, ñàkk présenté wu de 2024 de wàcc seize bi keneen toog de métti na, waaye danaa ko def ndax sante ko Yàlla, ndax Yàlla xëñ na ko ñëpp jox ma ko, comme xañ na ko ñëpp jox ma ko nag, man nii lay def pour sante ko Yàlla. Sama kàddu gàtt na lool, suufe na lool, waaye lii conseil bii na ma baal sañu ma ko jox conseil, waaye lay jéema laaye biir képp ku président Macky Sall ak képp ku ko jege mën a wax ak moom, nga wax ak moom ci façon bii. Waaw, wallahi Yàlla defal na ko lum defal ñu bari ñoo xam ne 25 6 ans opposant lañ opposé wu, maître Abdoulaye da ci la bokk. Am ñoo xam ne opposé wu nañ ba faatu, jotuñ ci nguur. Yow nga créé sa parti, 3 at nga jot ci réew mi. Loolu xewal mënul ko romb. Mais yooyu nañ ko koy fàttalil. Na sa way rafet nga dem sa yoon. Ay bëgg a dugal nit ñi ci débat boo xam ne, ci coono boo xam ne matu ko. Waaw, matu ko. Porte, xaw ma nu ko tubaab di waxee, génn ci grand porte bi daal. Loolu daal suñ kàddu ñun suufee na lool, waaye bu fekkee ne mu ngi koy dégg wala ñu mën ko ko déggale, ñu ngi ko koy ñaan. Keneen ku ko mën a déggale lii, ñu ngi lay conseiller lii nga wax ko ko. Yàlla defal na ko lu mu defalul kenn de. Waaw, Yàlla defal na ko lu mu defalul kenn. Loolu na la doy, na ko doy, nga génn dem defi leneen. Waaye ñu tekkiwul dara ñi ànd nguur bam daanu, ñu dar dar ñëw ci yow, dar la ñàkk jom. Ñu baal ma ci kàddu gi, la wax ñoo lay conseiller, ñoo lay nàngam, te fële lañ nekkoon démb di yàq. Ñëw ci yow lu ne ñu ne bul limiter mandat bi, nangam nangam. D'accord uma ci limitation mandat yu mel noonu. Ñooñu xam nañ leen, ñooñu ñu ngi fi, ñooñu bu leen leen déglu, parce que ñooñu bu seen pexe juboon, waxuma nekk président, waaye ci kaso gi ngay faatu yow. Ñooy ñëw di la dar, di la wax nangam. Yooyu tamit yooyu doy na waar quoi. Moo tax nañu jiite ñëpp bàyyi xel ci loolu. Li la Yàlla defal te xañ ko ñu bari, sante ko Yàlla. Waaw, ñoo xam ne mosuñ dund nañ ba faatu, ñoo la dàq jàng, ñu la ëpp lépp, waaye mosuñ dégg monsieur le ministre, son excellence sax, député sax assemblée nationale mosuñ ko doon, mosuñ jiite sax daanaka dara. Yàlla may la ngay nekk ci kanam ami teraanga, doylul rek keneen ñëw nag.
Ay Sénégal, réew mu du kenn du fa dem retraite politique. Nekk ci nguur ba màgget, xale yi nekk fi jàng, nekk ci place, nekk ci poste ministre, nekk ci poste directeur ba màgget rek, mooy ca rek. Xale yi jàngi woon, am diplôme, am compétence, am lépp, ñëw toog di chômer rek, amuñ liggéey. Loolu réew mi war na ci jógee. Waaw, réew mi war na ci jógee. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu jiite Yàlla ubbi seen xol, leeral seen dënn, xam ne Yàllaay dogal, Yàllaay joxe, Yàllaay xañe. Waaw, lépp lu Yàlla jeexal nag mu jeex. Waaw, bala Yàlla di xeñ ñëpp, buñ lay xeñit Yàlla jox la. Loolu sant Yàlla la. Loolu sant Yàlla la. Kon ñeenti muñ yooyu moo am: muñ ci farata yi ba def ko, muñ ci musiba yi ba doo ko def, waaye muñ ci bànneex bi Yàlla teg sa loxo te war ko teggi ëllëg nga ne du ma ko nangu. Muñal rek nga nangu ko. Waaw, loolu mooy solo si. Dafa mel ni nag ñun li ñu amoon ci heure jeex na. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Ñu ngi woon ci sortul insaan ci aaya 11, waaw, jàpp 12. Waaw, lépp lu ñu ci wax mu dëppook njub, Yàlla nañu Yàlla boole yool bi. Lépp lu ñu bakkan puus ak ñàkk xam-xam ak bañ déraper ba dugg ci te waruñ ci dugg, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Ay lu baax rek lañ ci jublu woon. Di nuyu suñu techniciens yi bu baax a baax, notina Mohamed Touré ak ñépp ñuy liggéey ci kër gi. Kon daal Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, nañu Yàlla dimbali, notal ñu suñ bakkan, notal ñu àdduna, ba lépp lum santaane moom borom bi muy yéwén noo ak diggante moom wala yéwénoo diggante nit ak penc mi, Yàlla dimbali ñu ba man bañ man ko def. Lépp lum ñu tere nag muy safaanoo ak moom wala safaanoo ak ñi nga bokkal penc mi, Yàlla musal ñu wala jëfeelal ñu ko ba duñ ko mën a def. Wa ma dalika ala llaahi bi aziz. Seen mbokku Alioune Sall moo nekkoon ci waxukaay bi. Yàlla nañu Yàlla baaxal te baaxee ñu, musal ñu te mosal ñu. In uridu illa lislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jàng ko. Très bien. Alors léegi nag, ngir ñu dugg ci feebar yi nga xam ne moom ngay faj, xam nga dañuy tàmbalee ci feebar bi nga xam ne daanaka mooy ndey feebar yëpp.
Africa 7 90.7. Africa 7 est situé à Ouest Foire, Cité Cofé, à côté du rond-point de Yoff, à l'immeuble Lot 50. Africa 7, tous les visages de l'Afrique.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفاه وصفى رحمة على مبعوث الأمة شافع الغمة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأصفياء وصحبه الأوفياء ومن أخذ بنهجه ونهجهم إلى يوم الوفاء. Mbokk yi, seen mbokk Alioune Sall mooy ànd ak yéen ci Africa 7 90.7, vendredi bu nekk 11h ba midi direct lay doon, ñu jéem a waxtaanee tafsirul Quran. Ñu di leen jox rendez-vous ci fajar si, di commencé lundi ba vendredi 6h ba 6h30, ñëw yéen ci ay thèmes yu wute, waxtaan ci sëy, waxtaan ci jaamu Yàlla, waxtaan ci dundu nit ki ba mu yéwén. Da ngeen mën a participer ci liñ doon waxtaanee, wala bu ngeen amee ay laaj ngeen jàllale ko 77 820 51 66. Seen mbokk Alioune Sall, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Détendez-vous un instant avec
Africa 7, tous les visages de l'Afrique.
La radio.
La radio.
À tout de suite. Retrouvez cette nouveauté dans ce programme tout au long de la journée. Dépêchez-vous, il n'y en aura peut-être pas pour tout le monde.
Africa 7 Radio 90.7 Dakar.